قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Ñoo leen di ziare bu baax, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di santati rek comme ni ñu ko daan defee. Di leen wax ne tey nag fii waa centre Serigne Sidi Muxtaar ñoo organisé woon benn safar. Safar gi nag di ci santati Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant goo xamante si nii daanaka dañuy xëy di ko gën a sant rek, waaye sant gi moom mënu koo fay.
2017 dafa lañ ko commencé ba ren, kon day ñaanal suñu borom gën ñu fee teeluwaat ay déwén déwén. Di gën a santaan bu baax a baax, ndax am nañ mbégte bu baax bi ñu Yàlla teeluwaat fii, ñu war ko defaat, ñu ko defaat ren nii comme ni ñu ko daan defee. Ndax ku gis mbir mi ni mu taxawee nii, kon ñoo ngi gis nañ si ak yokkute bu baax a baax, te day ñaanal suñu borom gën ñu see yokk, gën ko teewalwaat.
Képp koo xam ne nii nag bokk nga ci bis bi, man amel naa la ak cant, di la sant bu baax, di la gërëm, ndax yaakaar naa lii nii ñu def dafa rafet. Ñu doon ay xale yu ndaw bokk fu ñu sàkkoo métier, ñun ñëpp ñu dajaloo boole suñu addiya, boole suñu xalaat yëpp mu doon benn, ñu ne dañuy defal bis Sëñ Tuubaa. Kon loolu lu ma rafetlu la, te lii bu ñu ci kenn jëlee, lii ñu nekk nii bu ñu ci kenn jëlee.
Te nag ñu organisé woon safar boo xamante ni ñu ngi ko daan def chaque année, ñu koy def tey. Tey nag ñu jàpp ko cinquième jour safar bi. Voilà, di ci gën a sant bu baax a baax. Daanaka ñun ñu fi nekk ñëpp rek ay responsable lañ, te ñëpp a yor ay place, waroon koo tijji, mais ñëpp a tëj seen i place ngir tey rek, ngir jëmal bis bi, ngir màggal bis bi, di gàttandu tamit suñu bis bu mag bi muy 18 safar, di bisu màggal gi, moom lañ koy gàttandoo.
Di santaat tamit ñi nga xam ne maanaam ñoo bokk liggéey bi, muy centre Serigne Cheikh Sidil Muxtaar di 18 safar si juróomi fan bi, nga xam ne chaque année nii lañ ko daan doxalee, ak boole koog mboolem mi nga xam ne ñoo bokk si centre bi, di ay téyeer, di ay ndaw ñu nangu kon loolu dañ si santaat suñu borom baax a baax, ndax tamit liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom xol bu nangu dong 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 moo ko man. Képp koo xam ne ni sa xol nangu wut doo bokk fu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa képp koo nga xam ne nii jox nga ko sag ndaw mu teel la sag mag, képp koo xam ne jël nga sag ndaw nga jox ko Sëñ Tuubaa rek, boo demee ba doon mag doo jaaxle ci dara. Waaw, ndax gis nañ fi ay mag ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñooñu ba léegi nii seeni sët dañ leen di sukkal di leen raamal. Loolu nag firnde la, nañ bëgg Sëñ Tuubaa. Ay gone lañ, mais doon gone du tee bëgg lu baax. Waaw, bul ne kiy jàng olofal dane bul ne mag laa te bul ne xale laa, ak sant Yàlla bawul ku am xel.
Bisu safar bii fu nekk danga cee génnee saw ñaq, ñu koy def di ci sant sëñ Bamba bu baax a baax.
Di ci santaan Yàlla bu baax nag. Voilà, organisé wu ñun ñëpp, kenn ku ne boole sa doole, suñu lépp lañ boole rek, daanaka xamee woo ki def ak ki deful, lépp rek ngir sant ci Serigne Touba. Voilà, di ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Daanaka mbooloo mi ñëpp a ngi fi, kenn tëlul dara ngir bis bi, ngir jëmmal ko. Di ñaan Yàlla tamit ñu àgg ci bis bu mag ba, defee ko ni nu raw niñ ko defee tey.
Dafa nekk mbooloo moo xam ne ni seen xol dafa ànd rek, saa bu waxtu bi nuyoo rek day mel ne seen xol daa nuyoo, ñu bokk li ñu bokk lu ñu bëgg di bokk la ñuy def. Ñii nekk fii amul kenn koo xam ne bokk nga sa morom daayira, amul daayira bu ñu koy tegal, amul dara. Saa bu ñu waajalee safar bi rek sañuy door a dajaloo wax suñu soxla, wax ko ni ñu ko bëggee rek, mbooloo mépp fekk suñu ginnaaw. Man mi xam ne man lay def président nag, moom matuma président, dañ ma bëgg a jiital rek ngir may wane yoon rek, waaye man ku may gis xam ne moom matuma président. Day moo day xool samay jëwriñ rek ñoo fi nekk.
Waaw, at biñ ko fi njëkkee commencé dañ ko def togg ay bernde comme nii, jàng ay kaamil, wàcce ay kaamil, jàng ay xasida, def si karulaa ak yëpp, ngoon jot ñu ñaanalante dem. Def nañ ko première année mu jàll, ñu def ko deuxième année mu jàll, bii mooy suñ troisième année, te dañoo bëgg bii nii dàq yiñ daan def yëpp, ndax yoonu sëñ Bamba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Kon ñun kenn waruñoo jiitu ci sant Sëñ Tuubaa, parce que suñuy waajur wàccoon nañ ak ñun, parce que jàngal nañ lu alxuraan, yar nañ ñu fi ñu war a yaree. Li des ci ñun la, li des ci ñun la muy ñu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg xas day Sëñ Tuubaa yi nii. Loolu dong moo des ci adduna bi, parce que fii lépp loo fi def lu dul liggéey Sëñ Tuubaa rek wëcc nga ko.
Ñun nag suñu mbégte daanaka mënuñoo am mbégte mu gën a rëy mii muy màggalu Touba. Ñun mbégte moom rek lañ am. Voilà, daanaka ni ma koy waxee su à tout moment ñu may ree, daanaka chaque jour da ngay dégg Sénégal chaque jour ñuy jàmbat ay dëkk bi daa metti, dëkk bi daa naqari, réew mi neexul, nangam ak nangam. Mais damay seetlu ñun màggal Touba moom bu xasee teru rek, bu jub see rek, day mel ne réew mi moom daa belli.
Daa mel ne daal day mel ne maam sëñ bi dafa màggal si indaale nañu xéewal goo xamante si ni daanaka poos yi day diis gann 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 gann.
Di gën a sant mbooloo mi nga xam ne maanaam ñoo topp sama ginnaaw, nañ dañ maa jiital topp sama ginnaaw. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen sant bu baax a baax, ak rawatina suñu mbokk jigéen ñee. Ku si nekk yaa ngi sa kër te da nga bàyyi sa kër ñëw bokk si liggéey bi. Ndax ku si nekk mën nga ne kat damaa yor doom wala damaa sama nijaay nangam wala sama bàjjan nangam, waaye dañoo bàyyi lépp ngir sëñ bi, bàyyi seeni place tëj ko ngir sëñ bi.
Kon nag di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na Yàlla dogal ñu teew ko ay at yu baree baree.
Parce que am na koo xam ne nii dégg naa da doon jàng, dafa am xasida gum doon durus. Bi muy durus xasida gi ba faatu. Léegi bi mu faatoo ñu daal di koy dugal ci biir bàmmeel, ñu koy bernde. Maanaam xasida gi mu doon durus ñëw di ko bernde, di ko bernde, di ko bernde, di ko bernde ba mu laajte man kii may bernde kan la. Bi mu waxee kii may bernde kan la, ñu ne ko xasida goo daan jàng, xasida goo daan jàng biir àdduna moom moo la indil bernde yi. Kon xasida yi Sëñ Tuubaa yi lépp loo xam ne nii mënu ko rek amut. Maa ngi taxalu foofu sama kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.